Bismillahi inna waliyallah. Alhamdulillahi allazi xalaqa al insaan wa allamahu al bayaan wa anzala al furqaan bi afsahi lisaan ala sayyidina Muhammadin Ibnu Xannaan wa ala alihi wa ashaabihi al fursaan wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an seyxina al xadim Seex Abdil Matin. Mbokk yi, ñu ne leen nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, sant bu baax ci teewaay bi ngeen ñëw fekk ñu ci barab bii ñu koy wax Almawaahibu Rahmaan, fekk bi Sëñ Saaliw mii. Kon ñu leen wax dal leen ak jàmm, di ñaan lépp loo xamante ni ñu ngi ko fi fas yéene waxtaane, lu nga xam moo ci doon ay njariñ ak i xéewal, yàlla na ko sëriñ bi jël matale ko mbooleem jullit boo xam mi ngi ci kaw suuf te njariñ ci barkeb sëriñ bi. Ñu leen xam ne barab bi bokk na ci barab yi nga xamante ni des fi xamle téere suñu borom bi ak mboolem fànn xam-xam yëpp. Moom Sëñ Saaliw mii moom la Yàlla def moom mu nekk ci barab bi. Xam ne gox bépp mën nañ ne képp koo xamante ni fànn xam-xam boo bëgg nit bëgg xam lu rek, moom boo ñëwee fii def na la ko xamal. Waaw, mu doon ab dëkkandoo boo xam ne dëkkandoo bu baax la, tey di suñu sëriñ. Ñu leen xamal ni kon yéen a ngi ko fekk si kon ci barab bi mu fas yéene def ak waxtaan woo xamante ni da koy def ci li ñu naan poisson d'avril, mu jëmale ko ci jàngat nan la ko islaam gisee ak li nga xamante moo ci ay lor, ñu wattandiku ko tey laabire ñu ci li nga xamante ni moo ñu ci jariñ. Ndax jamono ji toll na foo xamante ni réer gi matale na képp ba nit ñi dañuy jàpp ne sax li nga xamante ni mooy réer gi, am na ñoo xam ne dañuy dem ba xam dañuy jàpp ne sax loolu daa doon li war. Kon ñu def lii, dañ ko doon def ab muxaddima boo xam ne dañ ko ci jiital rek ngir ubbee ko tey moom mu ñëw defar ñu ci waxtaan.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. الحمد لله الصادق في قيله والهادي إلى سبيله ومادح الصادقين على لسان رسوله ووعدهم بالخير في محكم تنزيله والعالم بمجمل القول وتفضيله والقائل ومن أصدق من الله في قيله إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. نحمده تعالى حبب الصدق إلى النفوس الكريمة، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كره الكذب إلى اتباع الصحيح والأذواق السليمة، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المقام الرفيع والمنزلة العظيمة والصادق المصدوق في حديثه والمقولة تعاليمه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الآمر بكل فضيلة وكريمة والناهي عن كل خلق ذميمة وعلى آله وأصحابه التابعين لطريقته المستقيمة الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Kon bismillahi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen dalal ci barab bii di Mahadu Mawaahib Rahman li taalimi ulumi diin wa li tahfiz al Quran. Di leen ndokkeel itam muy al academia nekk ci Web TV Al Azhar Touba, muy jotaay yoo xam ne dañ koy far di sàkku ci jàngkat yi, gëstukat yi, di ko sàkku ci jotaayu daara yi, di ñaan Yàlla defal leen ci lu kawe njort, defal leen ci tawfiq. Kon sëñ boobu jiitaloon sànq muy sëriñ Xaadim Ñang, nekk ci daara yi sëñ Saliou gii ñu lëkkalool, ñu gën koo xamee ci Jannatu Salaam, yor daara ja taxawu gone ya. Li mu wax ak woyofal ak woyof loolu ak toroxlu te loolu yoon yu baax baaxoo na ko, waaye ñun ab donga lañ rek ci ñoom, waaye dañuy jàngantu di jéemantu rek, waaye woyoflu ak toroxlu moom yàgg na ci yoon wi. Am na benn masal arab boo xam ne dañ doon faral di wax, maa ngi koy dégg ci ku ñuy wax si Murtada Bousso nekkoon gànnaar. Benn bis ñuy jokkoo noonu, ma di ko wax taxawaay yi muy taxaw ci lislaam, ndax booy seet bu màggal gi jub see jotaay yi ñuy def di ko defee Mauritanie mooy nekk ci wetu naar yi, bokk na ñu fa daan jàngale sax.
Ma di ko moom nekkee Arabie Saoudite nag ci aj ji passé, ñu jokkoo ci net bi, may wax taxawaay yu mu taxaw ci lislaam. Am benn masala moo xam ne léeb boo xam ne arab yi ñoo ko daan wax naan nga dégg Zeydu moo gën nga gis Zeydu. Fekk loolu li muy firnde mooy ñu lay wax ci Zeyd di la ci wax lu baax, nga doyloo dégg rek moo gën nga gis ko, ndax boo ko gisee dana na nga gis ci sikk ci moom sikk soo xam ne moo tax danaan kii bu Yàlla lu te war naa yemoon ci dégg rek te bañ koo xam. Kon loolu muy wax ak mbaax la rek, waaye jikko yi yëpp moom moo ko làmboo. Di ñaan lii ñu nekk muy waar wii di jàng ak jàngale, Yàlla defal ñu ci lu kawe njort, te waar la boo xam ne rafet nañ ci njort lool, Yàlla may ñun mujj gu rafet. Kon ñu ngi leen di gannaaw loolu ñu ngi ji ziyaare te di leen ndokkeel, di ñaanal ki fi toogee jotaayu Sëriñ Touba di Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, Yàlla guddal fanam ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba ci yoon wi mu àggale ko ci gën nga rafetaanam, ak mboolem njabootu Xaadimu Rasuul, di dale ci Sëriñ Modou Moustapha ba Cheikh Mouhamadou Mourtada, dale ci Soxna Faat Ja ba Soxna May, ñu jigéen ñi ñoom ñëpp Yàlla guddal seen fan. Kon bu ko defee gannaaw waxtu wi xat na, dañuy daal di dugg ci mawdu bi nga xam ni luñ toll ci waxtoom la, maanaam lu nekk ci actualité, muy li ñuy wax poisson d'avril. Poisson d'avril nag ku ko dégg dana xam ni baat bi baatu tubaab la. Am na ñooy dégg ñuy wax poisson d'avril, waaye poisson d'avril la gannaaw bi ma dégg bi ma gëstoo ci internet bi. Muy loo xam ne képp koo xam ne jàpp nañ ni bu waxee làmmiñam leer na bañ mën koo jariñoo, koo xam ne du melul ni man, xam-xamam yaatu na, sori na lef, am lefam sori na, moom war nañ koo dégtal micro, war nañ koo tegal micro mu yee ci askan wi, ndax ñu ngi ciy def yoo xam ne day na waar. Bu ko defee kon danañ wax ay tomb yoo xam ne da ciy daal di tàbbi, ndax mooy mawdon bi. Bu ko defee laa biir dante ci ñu xam bu baax ab jullit ni mu ci war a tege tànkam ak ni mu ci war a def, te loolu weesuwut maanaam génn ci rocc ko ci ba set wucc, ndax boo koy tënk moom muy poisson d'avril ci ni ñu koy jëfandikoo danañ wax taarix ba fa mu ci soo, waaye nii ko Sénégal di jëfandikoo, Sénégal yi di ko defee, phénomène bi ñu koy jaare moom weesuwut al kazibu, te kazibu bokk na ci kabaa'ir yi, muy bakkaar yu mag yi, te mooy fen. Fen mooy fen ci tënk moom mën nga ni mooy poisson d'avril. Bu ko defee kon tomb yi ñuy jàngat rek ci moom dañ xam ne poisson d'avril mooy lan ak fu mu sosoo, ban année la sosu, ak sénégalais yi nan lañ ko jëlee ñambaas ci ay yeneen yu ci bokkut. Ginnaaw gi itam danañ wax difficulté yi ci mën a juddoo, ci yi mën a jur. Tomb bu ñeenteel bi moom la ñuy tëjee, muy ñu wax maanaam saafara si mooy lan, nuñ mën a def ba saafara ba mu saafara fi, nga xam ne ren bu fi nekkoon 10%, déwén dafay nekk 5%. Loolu yëpp incha allah danañ ci def ay yoo xam ne ay tomb yoo xam ne dana ko mën a xallu saafara ko, ndax jàngoro gi yaakaar naa am na saafara. Bu ko defee kon poisson d'avril lañ wax. Poisson d'avril moom baatu tubaab la. Poisson yaakaar naa ci tubaab jën lay firi, jën. Avril mooy mois bii ñu nekk mi weeru avril. Léegi li ko sabab mooy ba ma gëstoo ci net bi, nee nañ ci année 1564, année 1564 ci atum tubaab, français yi ne woon France nga xam ne ñoo ñu colonisé bu njëkk, année boobu avril, premier avril moo nekkoon fête Noël. Premier avril maanaam moo nekkoon tàmbalik at mu yees. Xam nga léegi dañ koo soppi gannaaw gi def ko di ko def premier janvier. Xam ne boo nee 31 décembre 2014 da nga naan premier janvier 2015, wala 31 décembre 2012, premier janvier 2013. Yaa ngi dégg? Waaye nag jamono yooyu 1564 boobu ca France, ñoom mois d'avril lañ doon def muy tàmbali année. Léegi ba loolu amee ñu nekk di ñu ne ca gannaaw gi nag ñoom ñu changé ko. Changé mooy ñu maanaam ñu ne dañ koy modifier, daal koy soppi. Léegi ñu ne nañ bàyyi, nañ annulé, nañ bàyyi premier avril bi te di ko def premier janvier. Léegi moo war a 31 décembre ñu di ko feete ba nii. Léegi ba loolu amee ana maa nga xam ni premier avril ba kon ni janvier baaxoo, nga xam ni premier janvier da nga yëkkati ay cadeau, la ñuy wax fête Noël, di yëkkati ay cadeau di ko jox say doom, ña ngay séqal say am di jàmb, ña ngay liggéeyanteeg ñu mel noonu. Léegi nag avril boobu kon moom ñu ko daan def, nga xam ne ni ñu joxe cadeau yi ci janvier bi, premier janvier ñu ko doon joxe ci premier avril. Léegi bañ koy joxee ci premier avril, gannaaw ba changement bi amee ñu modifié ko yóbbu ko ci premier janvier. Léegi képp koo xam ne dalaa waroon a jox cadeau ci premier avril ba, te ba avril ñëwee seen xel da ciy dem, seen xel day dem ci ni ah ñun de bis bii ci lañ doon Ci lañ doon joxante cadeau yi. Léegi seen bis da ci seen maag seen bis seen xel la ci dem. Léegi nag képp ko waroon a jox cadeau ca avril ba, nga jël lu mel jamono yi nee nañ ab fowukaay bu mel ni jën, lu ñuy wax lu mel ni jën, nga xam ni gone yi lu mel ni ay poupée nga xam ni mooy yooyu mel ni ay te ñu koy ràbb wala te ñu koy kii, te xaw a mel ni dañ koy defaree tissu, léeg-léeg mu nekk kii plastique kawasu, nga xam ni dañ koy def format jën ni am na oto ak lépp, waaye bu jamono yu mel ni format bi mel ni jën moo amoon. Léegi dañ koy jël, ki la war a jox ko du koy jël emballé ko ci emballage bu rafet, maanaam kaste ko ci, décoré ko décorage cadeau bu rafet. Bu 1er avril bi jotee mu seet kam waroon a jox cadeau, ni ki jabaram wala as ndawam wala as waayam wala ab xaritam, daal di yëkkati loola cadeau ba jëmmi da ko def moom jëmm nag, daal di jël loola daal di koy jox ko soppeem, muy kooku ma doon séqal loolu. Fekk kooku bu ubbee nag yaakaar ne lu ne ci nekk, mu ubbi fekk ci ab poisson, muy fekk fa ab fayukaay jën boobu, te kam koy jox muy tut mag jëm lay doon, bu doon xale sax nga ni, waaye mag jëm lay doon. Léegi tubaab bi ñoom France noonu lañ ko daan defee. Léegi fekk na loolu sax, loo xam nga loolu sax du fen, loolu du fen, ndax loolu du fen du wor, waaye xemem loo nit ki la lu kawee loo xam ne bokkut ak, te loolu sax tadlis lañ koy wax ci arab, te loolu sax bokk na ci li nga xaw a tere. Waaw, bu dee ci njaay tere woon maanaam di jaay nit wan ko nii li ma lay jaay, maanaam ba téléphone bii batterie bi day def ñett une semaine te amu ko, loolu la ñuy wax tadlis, sikk nëbb ayib. Waaw, bu ko defee kon loolu lay xaw a jeg, waaye du fen. Kon français yi ci année boobu 1564 noonu lañu ko daan defee, te loolu kon du fen duy nax. Kon buñ ku seet taarif boobu muy noonu ñu xamlee poisson d'avril, loolu nag looloo tax ñu tudd ko poisson d'avril. Poisson mooy jën bi ñu ci daan joxe, avril mooy weer bi ñu ko doon defee. Waaw, te fi ne weer bi kon ni ko français yi doon defee wuute na ak ni ko sénégalais yi di defee. Kon nga xam ne ñoom moom lu ñu, maanaam lu ñu njulug, li war a naan lu ñu njulug rek, lu ñu njulug rek mu ëpp ci lu ñu njulug rek day daal di lóor. Mooy soow bu ñu njar rek ba muy kenn du ko jariñoo, tuur rek a cee des. Mooy lu ñu dugg rek ñu ñambaas mu ëpp. Kon gis ngeen fi ne phénomène boobu ñu nekk ña doon defee bu wuute na ak bii, ndax bii moom mooy li ma wax njëlbeen gi rek, mooy fen rek, fen wu leer nañ la moom la ñuy def. Léegi kon loolooy histoire démbam, loolooy poisson d'avril, poisson la sax, poisson d'avril loolooy démbam. Kon loolu ña ko ñee doon defee moom du fen. Ñee maanaam xeetu tromper lay ndur wala trahir, maanaam xemem loolu loo xam ne daa kii fekk na woo dara néew ci, maanaam karo boo xam ne waaw bu doon nañ cee dañ ko emballé te dara néew ci sax muy fen, waaye lee du fen, dara ca la ci nekk daa mun solo, muy aw jën woo xam ne lu ñàkk solo doon, poupée lay doon wala benn plastique buñ kii kon fooykaay xale yi jël ko emballé la ko jox, ikkati jox la nga yaakaar lu ne ci nekk bi fekk ci poisson, wala loolu poisson d'avril. Kon bu ko defee loolay démbam, ñu ñëw ci tayam. Bu dee tayam fii ci Sénégal ñu ngi ko defee ci phénomène boo xam ne ni ma ko waxee rek, maanaam bokkut ak sax ne ko ñee daan defee, ndax danañ ci ñëw léegi. Phénomène boobu weesu tënk mooy xulaasatul xawli rek, mooy wax alkazibu, mooy li muy tënk ko ci rek mooy fen, fen wu leer nañ ñi woo xam ne fen leer nañ ñi. Léegi ñoom ni ñu koy defee mooy bu weer wi teroo, muy mois d'avril, muy weer wii, dañuy daal di commencé di li ñuy wax naxante, naxante yoo xam ne ci fen lay tegu. Maanaam moo tax 1er avril ba 30 avril, maanaam poisson d'avril yàq na ci société bi loo xam ne ñenn ñi sax seen ngëm, xibaar leen benn xibaar, maanaam jox leen benn information ñu gëm ko ci 100% sax du yomb. Man fan yii rek am na koo xam ne wax naa benn xibaar boo xam ne ci lu demee noonu la, waaye man maa ngi naan ko est-ce que duy nax, est-ce que du poisson d'avril, ndax fi mu ne weer yi moom damaa tax a ragal loolu yu bëri bëri. Léegi kon noonu la ñuy def bu weer yu teroo, yàq weesul yàq, jël sa téléphone, day gis ko xam ne da koy jaral dugg ligne Magic Chrono Expresso wala dugg Guana wala dugg Paquetigo di yoo xam ne ay poisson d'avril donc poisson d'avril dong la koy def. Kon kooku kon buñ kanam tuuti buñ duggee ci fen ak li muy jur, kon kooku yaakaar naa muy tut dana bëri doju uxut lool. Waaw, dana dugg ci fen léegi ak difficulté ak li lislaam wax. Kon dugg sa Guana di woo nit, ah sëñ bi de nangam boo xamoon sëñ ci léeg-léeg sëñ dugg ci jur ci li waat, ndax léeg-léeg sax am na ñoo xam ne dañ ko def ba ci sëriñ si yëkk wala ni la sëñ bi de sëñ diw daa nelaw, xanaa yëgoo ko? Ma ne ko kañ la? Mu ni ah sëñ bi de sëñ bi nelaw ni léegi moom koy kéemaan la, xam naa ni moom ñaari fan lañ, xam naa ajjuma lañ koy ñaanal rek. Ah te sëñ bi nit ñi bokkuñu, am na ci ñoo xam ne dañoo am kii crise cardiaque, lu jar a wàccandi ko la. Man am na ci koo xam ne man moom dama ko xibaar daaw la sax, nee na ma am na ci waayam joo xam ne moo ko soxnaam ci lañ teqali ko, ci lañ ñàkki soxnaam. Waaw, maanaam poisson d'avril jot mu woo ndaw si ni ko jëlee sa bagage, waaw fase naa la, ñibbil sa kër baay.
Ba bàyyi ko bu suba laa wax te leerlu ko. Xam nga ne boo ko defee sax maanaam woowaat ko ni ko dama ne poisson d'avril la baax na. Waaye dañ gis noonu dañ koy café bàyyi ko ba une semaine wala 2 jours du bëgg ko caa bàyyi mi wéy. Léegi ndaw si daal di am ful la sant Géey rek, xam naa ne mel ni man du def daal di jël bagage rek daal di dem kër baayam. Mu woo ko ñaari fan ni ko du poisson d'avril la, mu ne ko déedéet, man dugg xajuma ci caaxaan. Noonu la ñàkk soxna sax. Yaa ngi dégg? Nga xam ni sëy dañuy abxadul xalaali, abxadul xalaali indallahi at-talaaq. Muy li Yàlla gën a daganal, li Yàlla daganal te gën koo bañ, nga xam ni ay constance dong ko war a def. Li Yàlla daganal nga xam ne mën a ñàkk, lu mënta ñàkk danga tax mu war a am mooy fase. Ay dégg? Te al yaminu bi talaax dañ ko tere, giñ ci fase dañ ko tere, te giñ ci fase dañ koy araamale nag. Yaakaar naa lii moo gën a ñaaw, ndax léegi giñ la, te bu giñ nga bu tebbi ko ak bu tebbi ko sax dañ ko tere. Kon rawatina nag ngay wax loo xam ne ak fen da ci am, ak def loo xam ne Yàlla daganal na ko ay bëgg ko muy fase. Ah, am na ci yoo xam ne maanaam sa nopp moo ci dul toq, waaye léeg-léeg nit boo duggoon ci société bi léegi, léeg-léeg nga interroger lu mel ni léeg-léeg nga gis ay kaay kon yi ma wax nii rek, kon ki wax naan la soxnaam ci la ko ñàkkee, léegi nga gis ko xam ne billaahi daanaka boo laajee bu ci biir daañu la nit faatu na ci. Kon ni ma wax nit dana woo nit ni ko yow de sa jabar gi doon am doom daal di faatu. Ah, bu yor otom si mu dee jékki-jékki rek daal di def faux pas daal di masubaana. Ah, kon yooyu la ko sénégalais yi di defee, te loolu sëñ bi moom lu ñaaw la, te ñu bàyyi nag sëriñ siñ ci dugal ak kilifa yu baax yi, suñu sëriñ su baax si di ñu gindi. Ah, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi leen suñu kanam ba ñu yàgg ñoo teete, waaye nag di leen ci dugal moom loolu ëpp naa def. Waaw, kon ñoom kon seen defin wuute na ak definu na ko waa France di defee. Te li gën a ñaaw mooy mois bi mu tombeel avril, avril bi ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën a jamono. Ay dégg, ñoom bu dul dara war nañoo rus weer wi, maanaam dañoo xam gàmm, waaye gàmm mën nañ lii weer yi weeru gàmm la, ndax rabiul saani xaw ma rabiul awwal mooy weeru gàmm ci arab, ci weeru wolof bi. Yaa ngi dégg? Waaye avril bii mën nañu ko jàpp weeru gàmm, ndax maa ngi dégg Sëñ Bass Xelkom Abdou Karim atalallahu baqaahu, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal lool, mi ngi tasaare xam-xam bu baax. Maa ngi dégg muy wax ni am na benn borom xam-xam, turu la fàtte, waxoon déggoon teeloon naa ko, ku gëstu xel mu nujuum la, xam-xam biddi, waaye bam nee na bam seetee rabiul awwal mi weeru gën a yonent bi gën a jamono, weeru yonent bi gën a jamono, da koo xayma mu jox ko mois d'avril, te loolu sa commencé dëppoo nañ ci. Kon weer wii nga xam ne ci la yonent bi gën a jamono, kon lu jar a wattandiku la ci loolu. Kon sénégalais yi ñoom noonu lañ ko defee. Kon gis nga sénégalais lu mu dugg rek moom da daal di roy ba dàq, da daal di roy ba dàq. Kon lu doy waar la. Tomb bi ñetteel bi kon mën nañ ci tab bi muy maanaam atteem ci islam mooy lan? Mu poisson d'avril. Poisson d'avril l'islam maanaam poisson daal li ci xam mooy Yàlla ko sàkk. Avril tam weeru Yàlla la. Yaa ngi dégg? Waaye lii tënk gi rek muy maanaa mi daal ci ne ko ñee doon defee sax moom benn nee naa tadlis la, muy maanaam nëbb sikk, waaye du fen. Ñii nan moom fen la ñuy def bu wér. Yaa ngi dégg? Woo nit ki ni ko sa baay de nangam nag nangam, ah, fekk na dara amu ci. Woo nit ki ni ko ah, yow de sëñ bi sa jabar ji fa ñi fi ñu bind kër baayam, fekk dara amu ci. Fi ne loolu sax mu gën a doy waar, ndax am na nit ñoo am na góor jigéen naa daañ toll diggante yoo xam ne ndax ab sëy léeg-léeg maanaam kii la, léeg-léeg mu neex, léeg mu naqari ci diggante bi, ndax circonstance. Léeg-léeg nit ki woo nit ki ni ko yow de sa jabar ji ñibbi kër baayam, da ko daal di woo dëggal ko, wala mu woo ko ni ko nit de yow de sa néeg la dugg waaye fekk naa fa as ndaw sa ndaw sa ab Samba Njaay de. Ah, kooku day daal di ñaaw njort, daal di commencé kii day kon mi ngi jur lu doy waar loo xam ne xam naa lii sax la ñu war a gën a yaatal muy tom bii, ndax tom bii moo leen ki gën a wattandiku difficulté yi muy jur. Waaw, kon loolu lu jar a wattandiku la. Mi ngi tas ay sëy, mi ngi dogante, mi ngi dog ak mbokk, ah, mi ngi mën naa faat bakkanu nit. Woo ni ko sa doom, sa rakk ci de da doon daa accident léegi mi ngi urgence, mi ngi hôpital urgence. Ah, mu dem bu kërti kërti dem yónnee xaalis, ah, wari ko ba mu jooni jooni ko ba mu taal oto ñëw lakk gasoil ba dugg ci oto yi ak xel mi fàddu si mi doon war. Te am na ñoo xam ne dañoo gaaw a salit. Kon lii moom nañ ko waxtandi ku baax. Tey li lislaam wax weesut fenn la rek, mu jën ak avril ba yaa ci am, poisson ak d'avril yëpp yem rek. Moom mooy moom daa tudd kii bi rek, daa tudd phénomène bi, waaye mooy fen rek, alkasi bu wér-wér la. Léegi bu defee kon fen woowu lu jar a waxtandiku la. Fen mooy lan? Ku ñuy wax Imaamu Nawawi radiyallahu anhu, ku jàmbaare la, moo def téere boobu ñuy wax Arbauna Nawawi, moo def tey téere ba ñuy wax Riyaadu Saalihin, bokk ci borom xam mi. Nee na Huwa al ixbaaru an shay bi xilaafi ma huwa sawaan taamadat zalika am jahalathu lakin la yathamu fi l jahli wa innama yathamu fi l amdi. Imaam Nawawi bokkoon ci borom xam-xamu xadis yi, nee na fen mooy nit ki xibaar loo xam ne bokkut ak la am. Fen buñ ko bëggee taarif xamle ci gàttal mooy nit ki wax loo xam ne amut. Nit ki ñëw na nga ne ko ah waaye sëñ bi naa def, ana waa kër gi, ana sa baay? Nga ne ko sama baay nga fa de, ca tëb laa ko bàyyi de. Nga woote kër gi léegi ñu ne ah néew fi de, ñaari fan yëpp néew fi. Te fi ne moo gënoon xam ne bàyyam néew fa. Loolu mooy fen. Waaw, nit ki woo nit ni ko ay yow de sa jabar ji sëñ bi kii na daa su def soog te dara amu ci. Léegi nag loolu mooy fen. Sëñ bi nee na xaqiqatul kazibi ixbaaruka ma lam yaku thaabitan bi qawlil ulama. Li wax ci Jawhar Nafis, fen mooy wax loo xam ne saxut, amut. Mooy ne ko imam Nawawi radiyallahu anhu waxe woon, alayhima radiyallahu anhuma. Kon loolu mooy fen. Waaye nag li ci wutali mooy lakkin na la ismu fil jahli, maanaam bu dee li tax li mu wax da ko réere woon ba tax mu wax loolu, kon du ca am bàkkaar. Man maa ngi ñëw ci daara ji fekk ab caméraman di caméra, wala ab dong ñëw fekk ab caméra di caméra, mu ñu ne ah waa daara ji la RTS 1 nga fa, jàpp ne moom ku yor sa kii rek moom RTS 1 doo nga yor da wala Walf, mu demit xibaar ko daara ja ci des. Loolu gannaaw ak réeral ak umpalee tax boobaa leen du ci am bàkkaar. Waaye nag bu dee moo ko tey, maanaam toog nga fii ci jotaay bi dégg ñu ne léegi Web TV Al Azhar Touba, ah te dégg na ko fàttiwu ko dem fee naan sëñ bi de daara ji de RTS 1 fa ñëwoon, RTS 1 wala Bougane moo fa ñëwoon si Zik FM, Zik TV, ah loolu la bàkkaar la ci am. Te loolu mooy ni ñu koy defee, maanaam woo nit dara amut nga ne ko ki diw accident na, diw faatu na, ah diw naa mën a sëy bi tas na, naa mën a. Moo tax sëñ bi xaqiiqatul kasbi axbaaru kama lam yakun saabitan bi qawlil ulama. Bu ko defee kon moo tax sëñ bi rek ci wa huwa qabihun mujibun iza jala laanata zil jalali fii ma nuqila. Lu bon a bon la, te li gën a garaaw ci fen muy rëbbum Yàlla lay waral. Rëbbum Yàlla kenn rek lañ ko war a ñaanal ci kaw suuf. Boo tuddee turam muy Iblis nga teg ca laanahullah. Waaye nit ku baax koo tudd radiyallahu anhu. Ay dégg, bu dee ku dund nga ne atalallahu baqaa'uhu. Ay dégg, wala bu dee ku faatu nga ne rahimahullah. Waaye Iblis dong lañ daan tudd wax laanahullah. Waaye nag kii fen muy ab jullit baa muy tariqa bu mën di doon moom alayhi suñ bee ko xabihun mujibun iza jala laanata zil jalaali fii ma nuqila. Bu ko defee kon lu doy waar la. Sëñ bi yàgg na koo tere ci ay wayam, yàgg na koo tere lool ci ay wayam. Boo demee ci Jawhar tuuti am na bayit yu mu ci wax yoo xam ne yu bëri bëri: is la yaminu saxsu illa xarajat kisbatuhu min fihi summa saadat fa tablaxul arsa alladi ahla makaan summa taqulu ana kisbatu fulaan. Waaw, nee na nit ki bu fenee fen wi day génn ci gémmiñam di joggi di yéeg di yéeg ba aras. Bu demee ba aras yëngal aras ba aras yëngu, mu ni man de maay fenu diw, man maay fenu diw. Bu ko defee la'anahu llaahu fa yal'anul malik subhaanahu min samma max kulli malak wa taktubul amlaaku abdal ayni qati'atan alayhi duuna mayni. Bu ko defee Yàlla daal koy rëbb, Yàlla daal koy rëbb moom borom fen wa. Bu ko Yàlla rëbbee subhaanahu wa taala, malaaka yi daal koy rëbb, Yàlla rëbb ko, malaaka yi rëbb ko. Bu ko defee li ci toppaat xanaa ki bind ñaawteef wa muy wa taktubul amlaaku abdal ayni xati'atan alayhi duuna mayni, muy malaaka yi muy Atiid xal na ki ne fii nga xam ne moom yooyu rek lay xaar, yooyu rek lay yàkkamti. Bu ko defee Atiid day daal di bind ñaawteef yi, muy ki bind bàkkaar yi, raq moo féete Atiid moo féete càmmoñ, mooy bind bàkkaar yi. Bu ko defee da koy daal di bindal 70 ñaawteef. Xaddal ayni, ayn ñi wàññi li ci wàññi abajad xam nañ ko, yaakaar naa mooy 70, 70, li mu 70 ci ñaawteef moom borom fen wi. Bu ko defee te 70 ñaawteef, kullu xati'atin bi qadril jabali fii uhudin xakaahu sayqunal wali. Nee na ñaawteef bu ne day tolloog daju Uhud. Daju Uhud daj wu rëy rëy la woo xam ne daanaka ba ñuy xare xaswat Uhud, xare Uhud, xas boo xare boo xam ne yonent bi ak saaba yi ak yéefar yi la woon, daanaka soldaar yi jullit yi ca lañ taxawoon, ca doj ba lañ taxawoon. Kon Uhud, maanaam kon xoolal 70 ñaawteef, ñaawteef fu ne day tolloog doju Uhud. Kon loolu maa subhaana, loolu bu ëllëgee bu ñuy peese, loolu bu ëllëgee bu ñuy peese jëf yi, xam nga ne loolu ku ko teg ci balance ba muy tuut, yaakaar naa boo julli julli bëri, julli yi bëri baa nga war yu bëri, doo kii, doo dem. Waaw, da ngay des. Bu dee kon lu doy war la. Kon nga xam ne sëñ moom du ko si da ko yàgg tere lool.
Am boo demee ci da ko yàgg tere lool, am na fu muy wax ni laa yatawajjahu iftiraun aw kazib ila lisaani wal huda lii yan jazib. Laa yatawajjahu iftiraun aw kazib lii ila lisaani wal huda lii yan jazib. Maanaam aw dur wala aw fen du jëm ci saw làmmiñ. Laa yatawajjahu iftiraun aw kazib ila lisaani wal huda lii yan jazib. Ak njub rek moom lay mooy ñoddi, moom lay ñoddi, moom lay ñoddi, waaye leneen lu dul loolu ak dur wala ay fen du ci am. Ba tey beneen nee na, beneen way nee na laa yantahi ila lisaanil kazibu wa yantahi sidqu lahu wa yanjazib. Laa yantahi ila lisaaniyal kazib wa yantahi sidqa lahu wa yanjazib. Soriwut ak maanaam way benn la. Boo demee ba tey boo seetee ci raditu anil mawla nee na nabastu alladi qad bi'tuhu faltubaddilan wa jannibniyal ijaaba wal kibra wal kisba wal kisba. Waaw, nabastu alladi qad bi'tuhu faltubaddilan. La ma jaayante yow wàcc naa ko, yow Yàlla, la ma jaayante yow wàcc naa ko. Nag ma te nag ma ko wotteel, nag ma ko wotteel leneen lu gën. Teg ci wa jannibniyal ijaaba, nag ma wattandikul aaw muy al ujb, jëf di ko naw, wal kibra rëy, jàpp ne yaa gën kenn ci xam-xam, baa ci judd, baa ci alal, baa ci man-man, wal kisba ak poisson d'avril wala kisba ak fen. Kon nga xam ne lu jar a wattandiku la. Kon mi ñu wax koo xam ne Bamba fépp, Bamba fépp, Bamba partout, ah, Bamba, Bamba merci Bamba. Am na benn bu ko doon xam ne bu waa jëm dégg dañ Bamba fépp mooy foo nekk, fu nit, fu ab murid nekk, fu nekk fa takk der Sëriñ Tuubaa. Bamba partout mooy tout le monde, fu ab murid nekk rek nekk fa royukaay Sëriñ Tuubaa. Maanaam xam ne ko xam ne bu doy war loolee xikma. Waaye yenn yi moom ak kii la rek, ak ifraat la. Te sëñ bi nee na wala takun mufarritan aw afrita aw mufrita, ni ko sëñ Moussa Sali waxee, wala takun mufarritan aw mufrita, xam nga nan bal aqsita bii doo ca topp la fàtte. Mu ne bul ëppal, bul yéesal. Waaw, sëñ Abdou Xaadir, sëñ Abdou Xaadir nga xam ne loolu la daan doxee, loolu la daan doxee. Li sëñ Moussa Sali daan wax ni ma doon ko wax noonu meloon ci ak dox, noonu meloon ci ak kii ak digg doom. Kon boo demee ci ba tey Nahju Qadaal Xaaj, nga xam ne ay teggin ak jikko rafet moo ko tax a jóg, mi ngi naan wa'lam bi anna xulfa wa'din wa kazib min aafatil xadiisi fi anhuman taj anhuma jtanib wa fi xadiisi man nudimu salawaat alayhi bil aali wa sahbihi siqaat alaykum al xadiisa kun saduqa wal kaziba jtanib li kay tafuuqa. Waaw, mu ni maa ngi leen di dénk ngeen waxte ne ku war ab dëxal ak fen. Nit ki nga jox ko rendez-vous te fekk na rendez-vous ba nekkul loo respecté, du sax naqari jamono, du sax fàtte, waaye yaa ko tey wóor na la ma naan ko suba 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 ci yor yor, suba suba ci yor yor moom du la gis. Waaw, ak wax lu amut. Neen sëñ bi neen na ngeen ko wattandiku, te gannaaw nee nañ suñ mooy suñu royukaay. Kon nañ ko nañ fesee roy ci waxam ak i jëfam. Waaw, dégg naa ci benn téere bu ma jumut, sëñ Abdourahman laa ko déggee, ci benn téere ci téere yi la sëñ bi daan wax naan ni musuma def luy rusloo sama taalibe, waaye nag sama taalibe damay too def lu may rusloo. Kon nit ku koy mbubboo nag na mandarga yi nekk ca yow. Bu ci des am na beneen way boo xam ne mi ngi ci maj moo wax boobu si nga la dajale woon, nee na wa tarkuna al kaziba ya ixwaani afdalu min tilawati al qur'ani. Maanaam bàyyi fen moo gën jàng alquran. Jàng alquran lu màgg màgg la, ndax addis ba yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla saa bu bëggee teg musiba aw xeetam, ummatul muhammadiyya bi alayhi salaatu wasalaam, ñaaree tax mu fang musiba ba. Ñaari mooy baati noddukat yi nodd ci minbari jàkka yi ak gone yi jàng alxuraan ci daara yi. Kon gone yi antivirus lañ ci sécurité bi, maanaam antivirus lañ ci société bi, te xamuñu loolu ak noddukat yi. Dafi ne ñaar ñooñu moom, maanaam ku doon wër koy jox asaka wala koy jox sarax, ñoom nga koy jox. Day dugg ñuy jàkk, ah suñu mën a bilaal bi, ah day Dakar, ah ñoo ne suñu mën a bilaal bi yëkkati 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 suñu pekatu suukar jox ko wala kilo suukar jox ko, ana suñu daara bi yëkkati suñu tàndar wala dëgg mburu jox ko. Ay dégg nga xam ni loolu moom de si Xaadi Jaxate doon wax, Xaadi Jaxate mu jiite rabitatu xuraaniya bi, nee na suñ daara yi moom ak desit lañ leen dencal, desit maanaam desitu ñam, desitu jot, desitu xaalis. Da ngaa fayee ko ba jox sa dépense, xaalis bi des, nga ne ah waaw joxal ma ko seen tëriñ, ne ko weer fan yi dana mot li ci des. Ah gone yi jàng ba ko tëj des ñetti weer, wala ñu fay wenn weer yi vacances Ndakaaru wala Kaolack mu des ñaari weer, nga ne ak gone yi dafa nii def ñu dara, nañ dem ci daara ji di fa toog. Desitu heure, desitu waxtu, ah desitu ñam, ah bool bi des na, yóbbu ko ci daara ji, xam naa dañ ko yittewoo. Kon loolu day war rek, sëñ daara yi nee na desit lañ leen dencal. Kon mi ngi noonu, wajtanibal kaziba wa riyaa wa laazimul xaqa taxus diyaa, na nga wattandiku fen ak ngistal te taxoo dëgg, kon nga am ak leer.
Bu ko defee lillahi tub min xiibatin wa kazibi wa min namimatin bila tazabzubi, sallim lisaanaka min al qabihi fi kulli sayin taxsa bir raboohi bir raboohi. Yëpp ay bayit la yoo xam ne yu bëree bëri la sëñ bi du ko ci wax ci fen. Bu ko defee nag moom mënuñu koo layal ci benn anam moom ni dagan na fen, moom dafa daganut. Ndax boo demee ci jëwhër sëñ maanaam borom xam bi nga xam ne daa jëloon fen di ko wax ne ay aqsaam di ko xaaj, naan fen daa mi xaaj, am na wu dagan, am na wuñ sopp, am na wu araam, am na wuñ sib. Te sëñ bi doon ko waaye naan li xamsatil aqsaami qasamul kasib fa minhu mandubun wa minhu ma yajib, mandubuhu lil harbi wal irhaabi li kaafirin yuqdau bil kizaabi, waajibuhu li fakki maalil muslimi wa maalu nafsihi xaqiqan fi dami, tekke mubaawahu yaa saahi lil islaahi bayna al wara maa fihi min junaahi, tekke makruhu li zawjatin tadyiba li nafsiha wa libnihi tahyiba, xaraamuhu huwa alladi li xayri ma manfaatin shar'iyatin qad ulima. Kon foofu lay dugg. Nee na borom xam-xam ba sëñ bi wax ko da koo gaaral ca Jawharu Nafis, dane am na ko wax fen séddu ko ñaari xaaj, bii du ko jiitu la fàtte waaye leer na ko. Am na ko wax fen séddu ko ñaari xaaj, way ko juróom benn bayit, mooy juróom benn bayit yi. Kooku dani fen dañ mën nañ ko xaaj juróomi xaaj. Am na fen wu ñu sopp, mooy fen woo xam ne ab jullit day da koo fen ab yéefar, fekk jullit yéefar dañoo waroon am ab xare, yéefar jullit dem ci yéefar bi ne ko ah yow de boo xamoon yéefar jullit di niñ bëree mbooloo nangam nangam, fen woowu dañ ko sopp la wax moom ca borom xam-xam ba. Naa di am na fen war, fen war mooy fen wax ne bu ko nit ki fenee alal la mucc ba bakkan a mucc. Yaa xam nga ne moom mbedd mi moom ku sant Géey rek la ñu rëbb ci mbedd ma subhaana xam nga fay jaar nga ne addi sëñ son Géey man ñang laa sant, sëñ Saliou ñang laa tudd. Yaa ngi dégg? Waaw, ngi sa bakkan mucc. Kooku ne borom xam boobu nee na fen woowu moom daa war ndax sa bakkan mucc wala sa alal. Yor naa alal joo xam ne bu ma ne si diw ma yónni ñu nang ko. Yaa ngi dégg? Nga daal di kii ba alal ji mucc. Mooy waajibuhu li fakki maali muslim wa maali nafsihi xaqeen fi dami. Fen wu dagan mooy fen woo xam ne da nga ko def ngir defar ab diggante, ñaar ñu yàqoo, diggante bu yàqu nga ni ah billaay sëñ bi yow boo xamoon sëñ xaam ni mu la bëggee, sëñ xaam dem maanaam yow rek la bëgg ngeen ñàkk gi toog ay fan si gisoo leen sax. Dem sëñ xaam ni koy sëñ xaam fan yëpp nga naa ma daa bëgg ngeen delluwaat ni ngeen meloon. Xeet yooyu nee na fen wu dagan la. Wuñ sib nag mooy fen woo xam ne da ko fen ngir soxnaam wala doomam, bëgg lu neex soxnaam wala doomam, naa koy def bu ma la takkee dama la yóbbu, dama lay jëndal 4x4, wala naan doom ji bu ma demee marché kay welo la lay jëndal. Xeet yooyu fekk na da nga koy kii rek. Fen wu araam nag mooy fen woo xam ne amul benn njariñ ci yoon. Loolu nan mooy poisson d'avril. Ah, fen woo xam ne day yàq, fen woo xam ne mën naa dugg diggante, mën naa dugg jëkkër ak jabar. Kon borom xam-xam bi lii sax du si wax sëñ borom xam-xam baa ko wax, waaye borom xam-xam bi li mu wax it kon foofu la dugg. Xaraamuhu huwa alladi li xayri ma manfaatin shar'iyyatin qad ulima. Fen woo xam ne amul benn njariñ ci sariya, ci amul benn njariñ ci yoon. Xam nga bu dee fen yi nga xam ne dafa dagan sax, nga xam ne pour xare la, loolu mën naa jàppale plan de guerre la ci jullit ñi. Yaa ngi dégg? Bu dee fen yi nga xam ne it dafa war ngir musal saalal, loolu sax ba tey kii na yenoon na maanaam, ndax saalal mucc ak sa bakkan, adduna moom dund gi ne fi tuuti daa moo tax ne teel fee jóge. Bu ko defee te waajal àllaaxira rek. Léegi nag bu ko defee kon yëpp am na, waaye nag fen yi nga xam ne amul benn njëriñ ci yoon mooy poisson d'avril, kon fa lay dugg. Sëñ bi nag ba borom xam-xam bi waxee fe xaaju fen yi ba wax lii, sëñ bi da cee teg ni wa qaala qawmun kulluhu qabihun wa huwa fi mazhabina saxiixu. Mooy aw nit nee nañ, borom xam-xam yi nee nañ fen moom yëpp bon, fen wa war ak amul war, baa bu dagan baa bu sib. Sëñ bi kon daa mel lii la gën a lënkal. Yaa ngi dégg? Kon loolu la gën a lënkal. Kon bu ko defee lii ñuy wax mi poisson d'avril di jar nit ñi di jënd seen kër yi te yàq la, te Yàlla bëggut yàq. Inna Allah laa yuhibbul fasaad, inna Allah laa yuhibbul mufsidin. Yàlla bëggut yàq, Yàlla bëggut ñu yàq, te yàq la. 600 francs yi ngay jëndee guwaanaa di ko dugg, yaakaar naa joxoon ko kër ga nga dendal te ba mutul segguñu kafe wala amuñu lu ñu suukare seen añ moo gën a ñor. Bu ko defee nag àdduna nit ki daal di doomu aadama moo gaaw a beew, ku mën dara rek da ngay fàtte ka nga dendal. Waaye nit a ngay jege kenn koo xam ne bu génnee ñu kanam bu belli kanamam ree ko, fekk ne wallaahi la muy fanaanoo wala la mu yendoo na kafe suuf naanu ko. Kon yàq ci day yàqu ci dugg, day dugg ci yàq, te yàqu diggante moo gën a bon, te ci lay daal di tàbbi. Kon yooyu yëpp lu jar a wattandiku la. Bu ko defee loolay poisson d'avril. Kon l'islam daal moom da ko ñaawlu lool. Kon nañ ko bàyyi te bañ koo def am tàmm, bañ koo kii, bañ ko di ko saxoo. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam tam wax na ci ñaari hadiis yoo xam ne jar naa indi, ndax mooy suñu royukaay. Bu ko defee benn bi yonent bi alayhi salaatu salaam neewoon na ku ñuy wax Xayaatu ibnu Saamit, ab saxaaba la woon, moo ko solo. Nee na yonent bi dane woon: idmanu lii sittan min anfusikum admanu lakumul janna. Yonent bi alayhi salaatu dani na ngeen ma warlu juróom-benn yii, ma warlu leen, ma gàddu leen àjjana. Da ngeen ma warlul juróom-benn yii, ma gàddu leen àjjana. Mu ni isdaqu iza haddastum, bu ngeen di wax taan da ngeen dëggal.
Bu ngeen di wax na wax ja di dëgg, benn bàyyi noonu. Wa awfu iza wa'adtum, bu ngeen diggee na ngeen matale dig ba. Ak wa addu iza tumintum, bu ñu leen wóoloo bu leen war, muy ñett. Ak waxfazu furujakum, na ngeen sàmm seen sawukaay, bu ko jox ku ko lewut, muy góor muy jigéen, muy ñeent. Ak wa gaddu absaarikum, na ngeen damm seeni gis. Juróom-benneel ba muy wa kaffu aydiyakum, na ngeen sàmm seeni lox, mul ci jël loo mumut mbaa lu loo dewut. Yonent bi nee na ku ñu wattul, ku ma sàmmul, boo ñu sàmmalee juróom benn yi, ma wattul, ma gàddu leen àjjana. Kon juróom benn gis ngeen bi mu njëkkee muy bu ngeen di dëggal, bu ngeen waxtaan na ngeen dëggal. Te poisson d'avril moom du dëgg, du dëggal ci wax. Te dafa bokk ci fen, daa bokk ci màndargay naafiq. Yonent bi nee na ayatul munaafiqi salaasa, hadiis bu siiw la. Màndargay naafiq ñett la. Iza ahdasa kazaba, bu waxtaanee rek xaw mu njar waxtaan, dana ca wax lu ca bokkut. Wa iza waxada axlafa, wa iza tumina xaana. Bu joxee rendez-vous fausé, buñ ko wóoloo mu war. Kon ci gàttal, loolay poisson d'avril. Circonstance yi mën a jur bëri na. Phénomène bi ko Sénégal di defee bokk na ko France di defee. Kon nañ ko wattandiku, nañ ko wattandiku baax te bañ ko di ko def ab phénomène. Ndax ab jullit day roy lu royu, day def lu defu, day wax lu waxu. Waaw, lu defu nag mooy lu Yàlla digle, lu waxu nag mooy lu Yàlla digle ñu di ko wax ba ab yonent bi ba ki ni képp ku baax. Lu defu nag mooy ba tey loolu. Bu ko defee, li ma la ki ko def rek, ki ko def dana mën na ko jural erreur yu bëri. Ndax nit ki bu ko xasee def nii, tey nga dem poisson d'avril, dana dem ba loo wax rek du ma ko gëm. Waaw, loo wax du ma ko gëm. Boobu bu la courant bi maasoon nga naan wuy wuy courant bi, bu moytu dañ ko fi bàyyi ba mu faatu rek, dañ naan ah kooku de. Lu gën a bon mooy loolu. Am na genn kilifa gu doon wax ndax nit ki da ngaa war di wax dëgg ba ku dul dégg rek ne ah kooku lu mu wax dëgg la. Abubakar ne meloon yonent bi, yonent bi ak dëgg moo tax ñu tuddee ko al amin. Waaye di waxi fen ba lu ko wax ñu ne ah xanaa du diw, ah déedéet, lu mu fa amut. Bu ko defee kon loolu day yàq lu bëri. Waxuma la bàkkaar yi ci nekk, waaye daa mën a yàq saab ànd. Kon lu bon la. Weer wi nag xaw nañoo ragal loo nit ñi ba fi ne nit ki ko ku woo dara, ko kenn ci weeru avril bi ni ko ah sëñ bi xanaa yëgoo nangam, danaan ah man démb rek fanweer dal na ma, nit ki mu wax dara ma ne ko ah est-ce que du poisson d'avril, est-ce que du poisson d'avril? Kon mi ngi yàq lu bëri bëri. Waaw, kon bu ko defee nag te bu ab jullit dogante yow ci loolu, ah teg na ko fiir, ndax loolu Yàlla ñu ko digal. Qaala taala: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Waaw, Yàlla ñu ni yéen ñi ragal Yàlla na ngeen, yéen ñi ragal Yàlla na ngeen nekk ak way dëggu ñi, mooy ngay farak kon dëgg. Sam benn maam kilifa dëggee, kilifa gu am xikma doon na ko wax naan nit ki dama dénk naan na ngay def mulaazamatul xaqi, xubbul aqi, xawlul xaqi, fi'lul xaqi, di wax dëgg, di taqoo dëgg, di def dëgg, di wax dëgg. Waaw, di wax dëgg, di def dëgg, di ànd ak dëgg. Kon loolu lañ amoon ci liñ ci mën a laabirante, xam ni daal mënta dagan ci genn anam, rawatina sax ab jullit war ta roy ab yéefar, ab yéefar a war a roy ci jullit. Ab yéefar mooy jullit mu kii ko confirme, mu kii ko, xëcc ko, adapté ko, yóbbu ko ci lislaam. Waaye nag ab yéefar du ab jullit du roykaayam, te tubaab bi lañ ko jëlee, te tubaab bi sax daaw ñu ko defee nii. Kon bu ko defee ñu wattandi ko baax a baax. Di ñaan itam bokk na ci difficulté maanaam li ko mën a saafara, ñu wax ci tuuti, muy saa bu mois avril teeroo, imaam yi muy xutbakat yi di def ay xutba yoo xam ne dañ koy jëmale ci leeral ci, ndax am na nit ñoo xam ne dañoo xamut, am na ñoo xam ne dañoo xamut. Tey yonent bi daa waxoon ni bu yomal xiyaamee balaa Yàlla di laaj ñi xamut li leen tee xam, day laajoon ñi xamoon lu leen tee xamle. Balaa Yàlla di laaj ñi xamut lu leen tee xam, day laajoon ñi xamoon lu leen tee xamle. Muy man mii ne fii di jàngale fi mu toll fii ci wet gi, am na ci nit koo xam ne bu jullee ba juum ci julleem, julli ga baaxut, moom itam mën naa ko léegi ëllëg, mën naa ko léegi Yàlla suñu borom. Ndax dañ balaa di laaj ñi xamul leen tee xam, day laaj ñi xamul leen tee xamle. Waruma toog fii sax, dëgg la, mooy aada ji, toog fii nit ñëw ni la sëñ bi dama bëgg jàng Jawharu Nafis, nga tëralal ko. Waaye ku yor luñ mën di wax ni ki jàkka juñ mën di yeete, moom àjjuma bi si mën a doon ngay wax di yeete. Bu ko defee kon li koy saafara mooy sëriñ si ak kilifa diina yi, imaam yi, saa bu avril teroo ni nga ko defee ci actualité yi ñu di ko def, taxaw ci jumaa yi di xutba, xutba xam ne dañu koy jëmale ci lii poisson d'avril, wan ni leen ni baaxut, aw fen la te fen baaxut. Waaw, iyaakum wal kazba fa innal kazba yahdi ilan naari, ilal fujuuri, wa innal fujuuri yahdi ilan naari. Waaw, fen la, kon lu jar wattandiku la. Kon xam naa dañuy daal di tënk rek, loolu lañ kormetoon ci kayit, gëstu ko ngir laabirante ci, di ñaan Yàlla defal ñu ci tawfiq, nekk loo xam ne dañ koy jariñoo ba faaw. Bu ko defee ñu ñaanal yéen ñi nga xam ne yéenay sàkku jotaay yi di ko tasaare, ndax lu am solo la. Média bi bokk na ci di gën a tasaare xam-xam. Di ñaan Yàlla defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci najaax ak falaax ak salaax, yëpp Yàlla defal ñu ko ci. Ñu ngi am ci ay tawaafiq yu bari yoo xam ne Yàlla bàyyi ñu fi te gën ak ñu ne ko waa daara jëpp, te li ñu bëgg liggéeyal Yàlla ci alxuraan ak xam-xam, Yàlla def ko ñu àggale ko ci gën nga def taanam, bokk kook suñu mbokk taalibe yëpp, bokk kook sama ñaari sëriñ si, muy suñu saay bu mi ma dendal ak suñu Xaadim ñoŋ mi, ak bokk kook mboolem julleen, mboolem taalibe yi. Di ñaan Sëñ Sidi Muxtaar Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawloo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, wa ma tawfiqi illa billah.